Barthélémy Dias neen Ousmane Sonko ak président Macky Sall ñu ngi deal. Loolu yi la journal boobu de Express daal di bind. Ñu ngi ci deal, mi ngi noonu ñu tegal la ko. Léegi deal googu ñuy deal nag la ñuy booleek li nga xam ni moo ko dal. Ni góor gi nettali daal, bu dee noonu la amee, Bart dafa saaga waa ji, saagawaat ko. Bi mu génne nee na am na bal bu tàkk boo xam ne Bart ko tiire. Foogoon naa nag Bart bàyyi na tiire. Waaw.
Waaw, xam nga man si benn côté son bu Ousmane Sonko, président Macky Sall dañoo war a toog par force.
Dañoo war a toog.
Waaw, bu fekkee Ousmane Sonko ni ñu ko waxee nit kàddu la.
Waaw.
Biñ ko woowee dialogue dañuy duñ teg fital sama bopp may dialogue.
Waaw.
Ndax mënuñoo jàpp samay nit ak ñëpp dugal ci kaso bi naa ma kaa ñu dialogue. Li mu bëgg mooy ñu bàyyi nit ñi ba pare ñu toog waxtaan. Mbiri dàq élection ak mbiri jàpp élection leneen la. Mais ginnaaw président Macky Sall ñi mu jàppoon, ñi jàpp ne dañ leen a ëppoon doole, jàpp leen tëjoon leen si kaso bi. Te defuñu dara, bàyyi nañ leen. Nañu bàyyi ñëpp, bàyyi Ousmane Sonko, woo ko mu ñëw, ñu seetal ko wecc. Ak yi ñu ko xajoon, comme ni ñu xaje woon nii, ak àqam yi ñu ko xañoon, ñu delloo ko ko.
Delloo ko parte.
Waaw, delloo ko léppam, delloo ko sa parte bi ne ko di ay tappale la woon. Ñi ñu tëjoon tijji nañu leen. Lee ñu téye woon li amoon nga parrainage, amoon nga lépp, mais dafa am këyit bu ñu téye woon rek xañ na sa àq, këyit ba dañ koy joxewaat. Waaw, ab benn këyit lañ téye ci Ah, ma téyel la ko, voilà.
Wala loolu teel ma ko. Ñëw ci deal bi.
Ñu delloo ko loolu.
Problème bi.
Dama ni loolu laax waxtaan woowu dafa war a am. Du doon deal. Te Waaw, dafa war a am laa wax.
Ah, kon li Bart tuddee deal du deal.
Loo xam ne Sénégal gépp si war a ànd. Sénégal nag bopp boo xam ne àndoo ci, war nañoo xam ban xaaru Sénégal nga. Ndax Ousmane moo taxaw wax loolu. Bàyyi nañ ñëpp, nañ toog waxtaan. Waxtaan bu baax a baax lañ war a def ñoom ñëpp. Waaw, ni loolu waxtaan bi mënut a ñàkk. Waxtaan wi bu ñu amee mbir dàq élection, mbir jàpp ak date ak ginnaaw conseil bi wax na si, nañ xoolaat conseil bi, mais waxtaan wi moom lu ñu war a def la moom, incha allah.
Waaw.
Leneen léet xañ na Barthélémy Dias bu fekkee ni da ko laal, wala ay oto ma ko laal, nañu taxaw wax. Te garde corps yi di am sago. Garde corps dafa war a am sago. Barthélémy Dias jërutoon sax muy génn. Mais garde corps yi waroon naa am chef boo xamante ni buñ laalee kenn moom mooy ñëw ni ko lan la, ñu ne kii moo fiir kii, mu yëkkati xool, bu jaree yóbbu hôpital mu yóbbu hôpital, bu jaree lu mu jar mu jar, bu demee Bu jaree waxtaan mu waxtaan, ñu ne ko kaay mu yóbbu la sa monsieur le maire, mu ne ñëw si monsieur le maire ne ko ah monsieur le maire kii kat dañ koo laal.
jaree waxtaan mu waxtaan.
Bu ko defee Barthélémy wax ak moom, bu ko jaree sax mu ne ko yëgal sama oto mu yóbbu la hôpital, ndax ñun loolu lañ xam. Da ngay dégg ñu ay oto ma ko laal de, waaye wax dëgg Yàlla monsieur le maire daa jël def ko si oto mu yóbbu ko hôpital, xolam dana sedd.
D'accord.
Waaye nag mënuñu laa dër wala ñu fiir la, ñu wax ñu saaga la, génn fital dóor si kaw.
Waaw.
Loolu moom wax dëgg Yàlla bu dee noonu la demee, ah monsieur le maire yow sa njaboot la, ndax yaa jiite Dakar. Loolu waroo koo doxalee daal, xoolaatal daal doxin bu baax a baax tey maslaa, loolu yàqul dara.
D'accord. Alaaji, noonu sax moo tax ma ne ko Modou, bi mu waxee daal ma ne ko Modou loolu moom Bart ñu meew koo wax, mu ni ma dajjal journal bi. Léegi nag mooy am dut ndax journal bi dafa Baba Ndiayal Bart wala Baba Ndiayal Bart, loolu leneen la. Waaye daal lii la ñu Express wax ni daal Bart moo ko wax ni Sonko ak Macky ñu ngi dil. Beneen bood mooy problème bii nga xam ne dégg nga ko sànq ci audio.
Waaw, xam nga li njëkk mooy waa ji ci audio bi, li mu expliqué ci yëf yi ni mu demee. Leneen li am mooy Bart.
Li journal bi bind.
Li nga xam, waaw, ñu ñëw ci li journal bi bind.
Waaw.
Waaw, Ousmane Sonko na dil.
Na dil.
Ah, man ànd naa ci mu dil. Xam nga ñii li ñuy tuddee dil, Politiciens yi, non, c'est que politiciens yi, dama la bëgg a wax leen son yi, gis nga ñoom dil yi li ñuy tuddee dil, maanaam c'est pour salteel delu nit ki, mais man pour wan leen ne leen man sama ngañ ci ñoom li ñu koy tuddee, xam nga lu tax?
Non, Alaaji.
Wóolu naa nit ki, point. Li muy def nag kenn beneen politicien bu jëm bu koy tuddee neneen, kooku yaay seet sa bëggëj la.
Maanaam wóolu nga nit ki dem
mais man wóolu naa nit ki. Mooy kan Natt naa ko ci façon natt yu ne doy na ma.
Gisante ak président.
Du dëgg. C'est que les patriotes, il faut que ñu fonctionner comme ça. Du nit ñi ñoom ñoo leen di wax ki ñu jàpp ne leen critère bii la am ak critère bi ñoom lañ gis ci moom ba jàpp ko. Nañu xam ne lii lañ gis ci moom. Est-ce que comprendre nga? Ousmane Sonko wan na nit ñi ne ku gëm Yàlla la. Wan na nit ñi ne gor la. Wan na nit ñi ne ku am fullaak fayda la. Wan na nit ñi ne ku bëgg boppam la, ku gëm boppam la. Loolu yëpp prouvé na ko Sénégalais yi. Amatut leneen lu mu leen di prouvé. Léegi Sénégalais buy jiixi jaaxam ba ko te xam ni doo bokkook moom gis-gis. Léegi nag bu dee politicien Barthélemy moom moo may wax man kan mooy Ousmane Sonko, moom moo ma ko war a xamal.
Waaw.
Di ma wax ne ma kii du ko baax, moom Barthélemy moom est-ce que am na maqaama pour mën maa waxati man ci Ousmane Sonko lu ma gëm man?
Mais ñoom ñaar yàgg nañ.
Waaye moom la ñu yàgg da may dégg.
Doomu ndey yaa ngi doomu ndey.
La ñu yàgg Li ko Ousmane ji.
Bul fàtte doomu ndey.
Ma gis li nga xamante ni bii moom ci jëmmi boppam moom la def. Looloo tax moom amatut pour mën ma wax ci nit ki lu tax ma ba nit ki. Ousmane Sonko daal, ma wax la leen, amatut lu mu may prouver.
Yow.
En tant que sénégalais man.
Yow, fu mu la wax dafay dem, yow d'accord.
Amatuma lu mu may prouver quoi. C'est que tamit pareen saa nit ki da ngay ànd ak moom nga wóolu ko quoi. C'est que bu fekkente ni bi wóolu woon nit ki, soxlaatut ngay ànd ak moom.
Ok.
Lu lan mooy ndeyu kenn di jiixi jaaxa ci jamono jiñ toll nii? Lu tax ngay jiixi jaaxa? Dem ba dernier moment nga bëgg a jiixi jaaxa. Mais képp ku ko def.
Bul fàtte ne bu yàggul Khalifa Sall bi mu génne nee na dañ ko dugal ci wax ji, moo tax muy leeral. Nee na Bart bi muy gisanteeg Macky Sall, Ousmane Sonko xam na lépp.
Waaw, loolu lépp sama yoon newu ci.
Yëg na ko. Léegi kii ñëwaat na nee na léegi diglu rek, waa xaaral.
n'est-ce pas maa moom sama man maa moom sama gëm wala moom sama
Léegi Bart ñëwaat léegi diglu ma rek, journal bi ñëwaat ni Bart nee na Ousmane Sonko ak Macky ñi ngi dil.
Waaw, déggoo li ma la wax ñooñu wala déggoo li ma la wax yow comme de comprendre li ma la wax, dama ne la ñooñu amut luñ ma mën a gëmloo ak luñ ma mënta gëmloo.
Mais dañoo yàgg ak waa ji.
Ah, dañoo yàggat.
Waa ji.
Waajal nañ yàggal.
Sonko ñoom ñaar fu ne, ñoom ñett fu ne dem nañ fa.
Ñoom.
Waaw, Bart ak ñoom Khalifa ak Sonko.
Laataan ñuy ñëw ci Sonko, xam nga de, te yow ci sa jëmmi bopp waxoon nit ñi, waxoon nañ ñi ñii dañoo ñëw ngir jariñoo Sonko rek. Sonko xamoon nañ dañ koy jariñoo, da nga defe ne li si ñëpp xam Sonko xamu ko woon.
Waaw, Sonko xamoon na ko.
Xamoon na ko kañ, xamoon nañ dañ koy jariñoo.
Bàlli ngay ignoré.
Ah, xamoon nañ dañ koy jariñoo.
Waaw, bàlli ngay bës.
Yaa ngi dégg noonu rek, xam nga xamoon nañ dañ koy jariñoo.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Li ñu xam ni ba noppi mu bàyyi leen ci. Kon ñoom li ñu doon wut bokkut. Li Sonko doon wut ak ñoom li ñuy wut bokkut, ça fait deux. Comprendre?
Waaw.
Li ñuy wut bokkul. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Li Sonko doon wut ak ñoom li ñuy wut Bokkul.
Waaw. Bokkul. Ok.
Bi ñu paree tamit dem ba dernier moment. Ñoom dañoo ñëw seen tool ñebbe ji kii waaye bari gunóor lool, lii saxe, lii def nii, lii kii. Maanaam yëf yi baaxatut.
Maanaam Taxawu Sénégal.
Waaw, suñ tool seen yëf yi dara bu affaire yi baaxoon dinañ toog di justifier.
Non, taxaw Non, Taxawu Sénégal ñu ngi ci yoon wi.
Li ñuy wax nii, li ñuy wër di wax nii. Lu tax ñu di ko wax?
Ay waajaa ngi diil.
Nga defee ne lan moo tax ñu di ko wax? Xam nga ban bis donc moom lañ tax ñu ko wax?
Mais est-ce que journal bi
Mooy bisu élection yi. Moo tax fi mu toll nii ñuy wax pour jéem a décourager les autres. Pour jéem a décourager faible d'esprit yi, ñi nga xamante ni bii tey dañ leen di wax la ñaa pourtant wax nañ ci, gis nga ñooñu lañ bëgg a décourager. Mais man gëwuma ni ñu bari ñu mel noonu bari na ci patriote yi, ñi nga xam ne gëm nañu Ousmane Sonko. Li leen war ba mu nekkee ci kaso ba, daf leen a waxoon loo xam ne bii ñëwagut, loolu ñëw na, ñu gis ko. Yaa ngi dégg? Mu nekk ci kaso ba wax leen ni ñu war a doxalee, ñoom ñëpp ñu ànd ci.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ñu jekki-jekki nit ñi di génn ci kaso bi nii, ñëpp di bëgg, alhamdulilah. Yaa ngi dégg? Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Nañu wóolu ki ñu àndal. Jox ko confiance te déglu ko. Mais bu bëree, ku ci nekk di joxe sam xel, kii di joxe sa xalaat, kii di joxe sa yëf ya tas na.
D'accord.
Fi mu toll daal yëf yi nii rek, kuréel day am njiit. Bu amee njiit, ñëpp toog di déglu njiit ga. Lu bari mën nga yegg fa nga bëgg a yegg ci jàmm ak salaam.
D'accord.
Loolu mooy li am solo. Mais daal man du Barthélemy moo may wax kuy dil ak ku dul dil, sama yoon newu ci. Bu ko neexee mu wax ne Ousmane Sonko gi dil, man bu dem Ousmane Sonko gi dil, damay gën a dugg ca diil ba.
Yow.
Waaw, Bart la di Bart mooy wax Bart.
Waaw, Bart bu ñëwee fii dina ko leeral incha allah, war nañ ko am fii ci solution incha allah.